Réew mi nag. Waaw, ku bëggoon actualité, doon ko topp. Waaw, su ma ndeysaan, su ma ñëwaan, boobu nekkagul xalif général, su ma ñëwaan, man ak sama ex borom kër moo ñu daan defar café. Waaw, man xam nga café sawaruma ci noonu ndax daf may nerveuse loo.
Ah bon?
Waaye su ma daan jox café te machine à café la doon defaral, da ngay dégg mu ne ma dafa naan: "Non, maa fii bii foog nga jëlee ko sa bopp ndaxte bii du bokkul."
Ndigal.
Waaw, jël ko de, moo ko daan defaral boppam. Da nga naan danaan ñëw ne muy man maa ngi koy xool nii.
Macha Allah, defaral la.
Waaw, defaral ma, jox ma blouson la daan sol
kooku kooku sa nit la, sa nit la.
Nit la ba pare, dégg français, dégg tubaab.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah.
Suñu waxtaan bi yëpp français la. Mu ne bu ko defee mu ne ma: "Non, dama lay doser ndax damaa bëgg nga xam ne ñun ay sëriñ lañu, waaye dañoo jàng." Waaw, dañoo jàng ba pare. Lii bibliothèque bu riche bu mu yoroon, Papa Doudou Laye, macha Allah, Lamartine ak yëpp la daan teg. Bu ñëwee ñuy jongante ci xel. Macha Allah. Waaye comme ni ma wax rek, Yàlla suñu borom bi. Moom frère, kenn du xëccoog moom. Bu soxlaa ñëpp ñàkk. Kon maa ngi masawu axlu Laayeen fu ñu mën a nekk ci àddina bi, ndax nag Maam Baay Laay nga xam ne njabootam njaboot gu yaatu la te umma islamique la ëmb. Kon di leen masawu, di leen dalal, di leen di bokk ak ñoom naqar wi. Ndax nag bu kenn fàtte ne man kilifa diina, kër diina yëpp laa bokk. Rawatina nag fi nga xam ne mooy famille Cheikh na Cheikh Tidiane Ahmed Chérif, ndaxte foofu laa meññee te ñooy sama wasila. Waaye tamit Laayeen yi, Yàlla suñu borom yi moo booleek ñoom. Ma def fa 10 ans, macha Allah, am fa nag Maam Limaamu Laay, macha Allah. Kon foofu laa bokk. Te tey ñu bëree ma woo di ma jaal, ndax ñu bëri am na ñoo xam ne jotoon nañu xam sama diggante ak Papa Doudou Laye. Waaye nag buñ ko, comme ni ma wax rek, Karim, ñoom kilifa diine yi, kenn ku ne ku matal da ngay dem comme ñun ñii rek. Te ñoom ñëpp na ndeysaan, Yàlla suñu borom ba leen soxlaa da leen di woo ñu dem. Te ni ñu dundee, ni ñu nekkee fii ci àddina, dalay won ñoom bu ñu wuyu jee nu ñuy mel. Te Papa Doudou Laye mii, bañ ko defaree kaala bi, ci saa si li ma njëkk a surprendre mooy ci saa si la màgget. Dañ ko dafa jour bu mu defee nii, dafa màgget ci saa si. Waaw, ma te buy dox daraan daw. Ci saa si la màgget, macha Allah. Te mu nekkoon ku bëri xam-xam.
Yan bi moo diis quoi.
Waaw, yan bee diis. Nga xam ne charge la ñoom lii ñu leen ko moo tax kilifa diine ku leen joxul cër. Xamoo la, waaw, da ngaa xamul. Waaw, Yàlla ñoom liñ doon, Yàlla moo leen ko teg.
Nitu Yàlla lañ.
Waaye nitu Yàlla lañu. Moom waxtaanam yëpp ndeysaan dalay indi si temporel ak spirituel la doon boole. Waaw, mu nekkoon koo xam ne koo xam ne wax dëgg Yàlla ñàkk nañu ko am solo. Te toogul lu yàgg, te macha Allah yaram bi xawoon na taga tembe. Waaye fexe woon na ba tenir charge bi. Waaw, kon ñu koy ñaanal Yàlla sunu borom bi moo nu ko gën a bëgg, moom mi ko sàq soxla ko woo ko, te suñu xel dal na ci moom ndax nitu Yàlla dëgg moo dem. Di naka noonu tamit di dalal jàmm bu baax koo xam ne sama papa la, moom itam di sama xarit, muy papa Mamadou Lamine Laye mi nga xam ne moom mooy vitrine axlu Laayeen. Ndax papa Mamadou Lamine nekk yàgg nekk porte parole, macha Allah, di koo xam ne waxtaanam neex na neex boo xam ne, mon frère, sénégalais yépp ko naw ci qualité waxtaan yu muy waxtaan ak profondeur ba. Waaw, profondeur waxtaan wi, qualité ba, yanj gi muy yanj ci niveau port vestimentaire ak macha Allah, koo xam ne ku Yàlla baaxal moom itam. Te yii yëpp nag lu mu miin la, ndax yàgg naa nekk, li ma ko waxee rek, li ma ko tuddee ministre des affaires étrangères bu famille Laayeen. Ñuy sama xel dem ci bu baax nag ci sëñ Bas mi nga xam ne moo doon denc sama premier njëkkee di Adja Marème, ndax sëñ Bas tey moo waroon a toog ci xilaafa bi, waaye Yàlla sunu borom bi teel ko moom. Waaye ñoom ni ñuy waxee tout le temps mooy ndax ñoom seen maam, seen papa mooy sëñ Babacar Laye. Donc Sëñ Babacar ñu ngi doog a jël nag, fi mu ne ñu ngi doog a jël xilaafa gi. Waaw, di leen dalal jàmm, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla sunu borom bi yan wi oyof lool ci ñoom. Sama xel nag dem bu baax a baax ci maam Libaas, maam Njiin mi nga xam ne moom ngeen di gis ci appel Laayeen yi. Moom moo féetewoo xuntu ba. Waxtaan yu am solo yo moo koy def. Gis nga papa moom Lamine a ngi noonu, macha Allah, di ku Yàlla baaxal. Fi mu ne nii dafa génnoon, dafa tukki woon, mi ngi woon côté États-Unis, waaye xam naa ne moom itam mi ngi ci yoon bi ñu ndax sol na charge bi nii nag, ni ngeen ko gisee nii nag, ci kàttanu Yàlla bu ñu ko defaree li ñu ko defaree ba pare, di ngeen ko photo bi dinañ ko namm, ndax xam nga ñoom ku ñëw doo ko xameeti. Xam nga ñoom kuy ñëw dafa am façon bi ngay kaalawoo. Waaw, da ngay am sa façon, te façon boobu ngay kaalawoo nag, ci ni ma sama ex borom kër doon waxtaanee, dafa mel ne maam yi ñoo la koy wax, ñoo la naan yow sare nii ngay kaalawoo. Waaw, donc moom itam nii mu mën nañ jàpp ne nii avant muy toog ci xilaafa gi la, waaye fi ñu toll nii bu ñu bisee, macha Allah, ba ñu defar ko li ñu ko war a defar yépp ba mu yan, parce que loolu mooy charge bi. Comme tey ji président de la République ni ñu muy prêter serment, di ñu koy takkal ay yëf, ñoom ci njabootu maam Limaamu Laay, ñoom nii buñ la defaree kaala bi rek, yan nañ la charge bi, nga nekk na beneen nit, macha Allah. Kon Yàlla sunu borom bi oyofal leen yan wi.
Amiin, amiin.
Bu ñu nuyoo ak ziar maam Njiin, maam Libaas, nga xam ne moom itamit un intellectuel de grand niveau, de très haut niveau, mooy def waxtaanu xuntu ba ci appel bi. Waaye tamit di nuyu bu baax a baax imaam Mactar Laay mi nga xam ne moom ci ñu gën a nekk xale la féete, ndax moom mooy imaam ratibu grande mosquée Jàmmalaay. Moom mooy def waxtaan yëpp, yoor yoor yi moom moo koy def, imaam Mactar. Te moom ci boppam, ba may nekk ak sama borom kër, moom moo ñëwoon jox, moo joxe woon can bi. Kon ñu nuyu ñëpp daal ak ndax ñoom bu ñu génnee àddina da nga leen di ñaanal rek.
Dëgg la.
Waaw, da nga leen di ñaanal, macha Allah. Waaw, da nga leen di ñaanal rek, ndaxte dañoo dem fu ñu miin, dem fu ñu xam. Yàlla sunu borom bi préparé leen. Ñoom voyage naturel la, macha Allah. Yàlla ñu Yàlla taas seen Donc noonu laa bëggoon ubbee rek, mon frère.
Amiin, amiin, amiin. Am na solo, am na solo.
Di nuyu ñëpp nag ak jaal ñëpp. Jox la nag sa wàccuwaay, mon frère.
Dëgg la,
Ñu fas yéene waxtaan nag comme d'habitude, waxtaan bu yaatu, ndax y a assez de matière quand même.
Vraiment.
Te xam nga ne yow su ma toogee yow sama xol day sedd.
Ay gars lañu.
Lu yàgg.
Sama système dafa leer, dafa leer.
Ay gaañ lañu ba nga xam ne, ndax damay wax tout le temps ne suñu waxtaan yi dafa am saveur particulière, ndax damay bëgg di toog ak ñoo xam ne ñi may toog ñëpp samay xarit lañu, mais bi waxtaan bi dafa nekk lu fort loo xam ne pour man beneen dimension la. Te yow sama diggante ak yow du lu ñu mën a expliquer ci micro, du lu nit mun a comprendre. Xanaa du daf ñoo gis, mbiru Yàlla la. Waaw, loolu nag, macha Allah, dañ koy Yàlla.